Dana war ci kiy julli mu taxaw, ndax taxaw ci ponki julli la bokk. Moo di beneen lu ci aju, mu ne assalaatu julli fi naalayni ci ay dàll. Tahrimu salaati araamal julli ilal qubuuri jëm ci xabru ya. Kon su boobu jeexee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki dégg diine, mbokk yuy jàpp ci liggéey bi ci ay cotisation ak ay ndimbal, noo ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay ba tax dégg diine am ay matériel ba mën couvrir ay événement yu baree bari. Ndimbal yooyu ak cotisation yooyu ngeen koy jëmmal saa suñu yëkkatee projet jënd matériel ngeen jàpp ci ñu am ko. Waaye itam tax na ba ñu équipé suñu studio à 75%. Tax na itam ba ñu mën assurer charge fixe yi lu jëm ci transport, connexion ak neexal yu ñuy teg ci loxoy ñiy jàpp ci liggéey bi. Ku topp liggéey bi 2021 ba léegi di nga gis ni amélioration yu baree bari am na ci. Liñ daan def benn fan wala ñaar ngir monter ko ba mu rafet jébbal leen ko, léegi moom la ñuy def en direct, ngeen di ko jot ci anam bu mu gën a rafetee. Waaye nag umpu leen benn yoon ne liggéey bi lu muy gën a yaatu, moyens yi muy laaj gën a bari. Ba tax na noo ngi leen di ñaax bu baax a baax ci ngeen gën a jàpp ci liggéey bi, moo xam ci ay cotisation mensuelle wala ay don. Loolu moo tax ñu di leen tàllal loxo, ndax fu ñu toll di gën a dëgër, waaye itam mën a jot yeneen mbébét yi nekk ci sunu kanam. Ni dégg diine nekkee Ndakaaru di couvrir programme yu baree bari, ñu dem ba li ëpp ci région Sénégal yi mel noonu. Buntu yiw bi, képp koo xam ne bëgg na cee jàpp, mën nga yónnee say cotisation wala say don ci numéro 78 514 78 38. Nga mën ko yónnee ci Western Union, Ria, Wave wala Orange Money.
Bismillah rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Kon ba tey ñu ngi ci muxtasaru sifati salaa, sifati salaati nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li Cheikh Nasiruddin al Albani rahimahullah. Jataay bu njëkk bi ñu ngi doon wax ci jublu qibla, muy loo xam ne lu munta ñàkk ci biir julli la, leeral na ay atteem. Ñaareel bi alqiyaamu, mu ngi jublu nag ci taxaw. Tey mooy ñaareel bi, ndax boo jubloo qibla bul fàtte ne da ngay taxaw. Moo tax mu ne wa yajibu dana war an yusalliya mu julli qaa'iman di aji taxaw, wa huwa te moom ruknun ponk la. Dana war ci kiy julli mu taxaw, ndax taxaw ci ponk julli la bokk. Julli xam ngeen ne daa am ay charte, am ay ponk, am ay farata. Charte buñ ko waxee mooy ca bittib julli ga lay nekk, lu mel ne ay njàpp ak tiim ak yu nuroog yooya. Ponk nag buñ ko waxee moom ci biir julli gi ci la nekk, moo tax taxawaay boobu ci biir julli gi la bokk. Illa lil musalli salaat al xawfi wal qitaali shadid, maanaam ponk la ci julli gi ba mu des ñoo xam ne génne nañ leen ci. Ka ci jiitu mooy al musalli, kay julli salaat al xawfi, julli ragal, wal qitaali ak xeex ashadidi ba di tar. Ñi nga xam ne dañoo nekk jihaad fi sabilillah, jaamaarloog noon ya di xeex ba waxtu julli jot, du tax ñu faatal julli ga. Su fekkee ci ay fas lañ nekk wala gëléem, ca kaw fas ya ak gëléem yi ca la ñuy julli. Bu dee ci ay char de combat la ñu nekk wala ay camion wala yu mel noonu, ca biir foofa la ñuy jullee boole koog seenu xeex. Moo tax mu ne fa yajuuzu dana dagan la ñeel ko an yusalliya mu julli raakiban di aji war, tey dagan ci moom su boobaa muy julli fekk ma nga war lam waroon. Kon kooku génne nañ ko ci. Wal maridi ak aji feebar, al aajisi kadi lot anil xiyaami ci taxaw, ku lot ba nga xam ne mënatu la taxaw, fa yusalli muy julli jaalisan di toog in istataa, su fekkee mën na ko. Su fekkee ne bu taxawee sax mën naa taxaw, waaye lam dul man, comme ñenn ñi li leen di dal mooy seeni oom munta sukk. Moo tax dañuy teg ab chaise bu nit ñuy sujjóot ak di dem di sujjóot, ñoom ñu toog ca chaise ba daal di sujjóot. Ku mel noonu day war ci moom su imaam taxawee mu taxaw, buy sujjóot nag mu door a toog. Waaye léegi la ñu gis koo xam ne mën naa taxaw, li mënul rek mooy damm tànk yi sujjóot, mu daal di jëlub chaise am rek toog ca, bu imaam taxawee it mu toog. Kooku moom julleem baaxut, ndax fekk na ponk bu mu man ba noppi defu ko. Kon ki lot ba munta taxaw, kooku mooy sañ a toog in istataa, su fekkee ne mën naa toog. Wa illa, su fekkee munta toog nag, fa ala janb, kon mu tëdde ak wet. Su fekkee dem na ba feebar bi àgg na ci moom mi mënatula di jus, boobaa day tëdd ak wet. Xam ne filiyaasu billaay ñu paralysé wala ñoo xam ne feebar bi leen dal diju sax mënatuñ ko, dañuy tëdd. Kon fa mu tëdd rek, bu waxtu julli jotee noonu rek lay jullee.
Kon gannaaw buñ ci dindee ki nga xam ne dafa nekk ci ab xeex ak ki nga xam ne daa lot, wal mutanaffili, ak ki nga xam ne day naafila, maanaam kii julli julli naafila, fa lahu, ñeel na ko, an yusalliya, muy julli, raakiban, di war. Moo xam daa war fas wala daa war mbaam wala daa war gëléem wala daa dugg ci oto, bu ko neexee ñaari rakkaa yi mu julli, mu jullee ko ci biir oto ba, bu ko dara dalut itam. Jaalisan, di toog, inshaa, bu ko soobee. Lu gën a bari toog rek lay mën a def sax, comme que daa war. Wa yarka'u, muy rukkoo, wa yasjudu, muy sujud, imaan, ci ak junj, bi rasihi, ci boppam. Wa yajcalu, muy def, sujudahu, sujudam ba, axfada, muy gën a suufe, min rukuihi, ca rukkoom ba. Maanaam bu dee sujud ci nim toogee nii, sujud ba day gën a suufe, rukkoo ba gën a woyof ci kaw tuuti. Comme ni nga xamee ne booy rukkoo sa bopp mooy féete kaw, booy sujud sa bopp ñëw ba agsi ci suuf, boo dee junj itam noonu rek lay demee. Kon lii mooy lu aju ci taxaw julli. Ki mën a taxaw daal day taxaw, ki ko mënul nga xam ne genn wàll gi da koy taxaw, genn wàll gi mu toog ko, mu taxaw genn wàll gi, toog genn wàll gi. Ki dem ba mënatu la taxaw nag mutlaqan, kooku day toog. Ki dem ba mënatu la toog day tëdd. Mu ngoog. Saabiana, wala yajuusu lil qaa'idi an yadaa, wala yajuusu, du dagan, lil qaa'idi, ñeel ka toog, an yadaa, muy teg, shay'an, dara, ala al ardi, ci suuf, murtafian, lu kawe, yasjudu, day sujud, alayhi, ci moom. Wa innama yajcalu sujudahu axfada min rukuihi kama zakarna. Wa innama yajcalu, day def, sujudahu, ab sujudam, axfada, muy gën a suufe, min rukuihi, ci ab rukoom, kama zakarna. Maanaam dafa wax ne du dagan ci ki toog di julli mu wut dara lu mel ne ab chaise wala taabal ji ndaw wala tabari wala dara, nga xam ne buy sujjóot day am na ñu koy def, jël suuf teg ci, nga xam ne buy sujjóot ci loolu lay sujjóot. Déedéet, loolu laa yajuuz, loolu daganut. Ni muy def kay mooy dara bañ a ne ci kanamam, buy rukkoo, rukkoo bi woyof, buy sujjóot, sujjóot ba gën a suufe. Moo tax mu ne wala yajuuzu, du dagan, lil qaa'idi, ñeel ka toog, an yadaa, muy teg, shay'an, dara, ala al ardi, ca suuf sa, murtafian, lu kawe, yasjudu, muy sujjóot, alayhi, ci moom. Wa innama, la am kay te yem ci képp, yajcalu, dafay def, sujudahu, ab sujudam, axfada, muy gën a suufe, min rukuihi, ci ab rukoom, kama dakarna, ni mu ko tuddee ci loolu yi weesu léegi. Moo di beneen lu ci aju, mu ne asalaatu, julli, fi naalayni, ci ay dàll, ci yaari dàll. Maanaam ba tey mi ngi ci taxawaay bi, ndax ki taxaw itam war nañoo xool ba xam li muy sol. Wa yajuuzu, dana dagan, in yusalli, mu julli, xaafiyan, di def tànki neen, li ñuy wax fandaañu. Kama yajuuzu, ni muy dagane, an yusalli, muy julli, mutanailan, di aji sol ay dàll. Loolu nag buñ ko waxee mooy di julli fi suuf, di julli ci suuf, waaye doo fekk jàkka juñ lal ba tapis mel ni nga ñëw ni damay sol samay dàll julli ci biir. Kon mbokk yu fi doon def ci ay jamono ba indi fi coow lu bare bari, di dugg ci jàkka yi sol seen dàll, ne yonent bi nee na sunna la, te déedéet, demewul noonu. Liñ jublu mooy su fekkee ne yaa ngi jullee foo xam ne xam nga ne sol nga dàll yoo xam ne da nga koo takk ba mu dëgër te laab na, loolu mooy beneen charte bi. Waxu dàll yi day nekk dàll yu laab yoo xam ne sobe toqu ci, ba noppi fa ngay jullee nekkul foo xam ne dàll yi da koy tilimal, ndax dàll yi mën naa bañ a am sobe waaye mu am tilim. Su boobaa mën naa tilimal ab tappi wala ay karo wala yu mel noonu, su boobaa doo ca taxaw, da nga koy summi. Bu dee nag ci suuf ngay jullee wala foo xam ne bana fa nekk wala yu mel noonu, ko dooy sol say dàll julli. Assalaatu, julli, ala al minbari, ci minbar. Wa yajuuzu, dana dagan, assalaatu, julli, ala makaanin, ci barab, murtafiin, bu kawe, kal minbari, lu mel ne ab minbar, li taalimi nnaasi, ngir jàngal nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, yéeg ba ca kaw minbar ba, taxaw, kabbar, julli ab rakka, ñaari rakka, sëlmal, ne leen dama def nii ngir jàngal leen ni ngeen di jullee. Maanaam taxaw ci lu kawe, nit ñi di la gis ngay julli. Kooku misaal la ci jëfandikoo moyens yi nga xam ne mënees na ko jëfandikoo ngir jàngale, ngir mu leer ci ñi ñuy jàngal, li ñu tudde wasailu taalim. Kon asalaatu alal minbar lu mën a nekk la. Dana minbar rek, waaye mën naa nekk itam leneen lu dul minbar, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom minbar ba la jëfandikoo woon, ndax moo fa nekkoon ci lu jàppandi. Wujubu salaati, warub julli, ila sutratin, ci sutura, wa dunuwa, ak jege, wala wa dunuwi, ak jege, minha, ci moom.
Sutura mooy li nga xam ne booy julli da nga koy teg ci sa kanam, yu mel ne yii ñu fi defar nii teg ko fi. Yooyu daganul nit ki, ok, mu ngoog, daganul nit ki dem rek taxaw di julli noonu foo xam ne nit mën naa jaar ci kanamam. Même bu doon yow dong yaa nekk ci jàkka ji sax, jaadu na nga teg ci sa kanam loo xam ne lu la wóor mën nga kàbbar ba noppi dara dikk jaar sa digganteeg moom. Moo tax mu ne wa yajibu, dana war, an yusalliya, muy julli, ila sutratin, jëm ci sutura. Laa farqa, amul ak tàqale, fi dalika, ci loolu, bayna al masjidi, diggante jàkk, wa gayrihi, ak lu dul jàkka. Moo xam ci biir jàkka ngay jullee wala nga nekk ci bitub jàkka, fooy jullee fu nekk war ngaa teg ci sa kanam loo xam ne ku la gis xam ne lii sa digganteeg moom kenn sañu faa jaar. Bu dee miir baax na, bu dee ab poto baax na, bu dee loo xam ne yaa ko fa tegal sa bopp baax na. Wala bayna kabirihi, du caage ni diggante jàkka ju mag ja, wa saxiirihi, ak ju ndaw ja. Jàkka ju mag ak ju ndaw a ci yem, biir jàkka ak bitib jàkka ñoo ci yem. Wa yajibu, dana war, an yadnuwa, muy jege, minha, ci moom, maanaam sitra boobu fi ngay sujoote da koy jege, waaye nag du ca sës rëkk. Faqad kaana, nekkoon na, bayna mawdii sujudi annabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nekkoon na ca diggante barabub sujuutub yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, wal jidaari, ak miir ba, mamarru shaatin, foo xam ne ab gàtt mën na faa romb. Borom xam-xam yi dañ koy nattale ci ab chebre, maanaam lu toll nii nga xam ne daal xëy na 30 centimètres wala yu mel noonu, fa sa jë di tege ak fa sutura bay tege fa muy nekk, diggante bu mel noonu ab gàtt mën faa jaar. Waaye léeg-léeg nga gis ko julli jëm ci sitre, jëbi day sës rëkk ci sitre bi. Loolu njuumte la, warta def noonu. Daa war a am ab diggante boo xam ne dara dana fa mën a dox. La ca tegu mooy miqdaaru irtifaai sutura. Sutura bi nan lay yëkkati ko, nan lay kawee? Nee na wa yanbaghi, dana jaadu, an takoona, mu nekk, murtafiatan, di lu kawe, maanaam ba nga xam ne kuy dox boo seen ko, anil ardi, wali suusi, maanaam mu yëkkatiku bañ gis ko, naxwa shibrin, loo xam ne lu gàtt-gàtt na mat ab chebre, maanaam 30 centimètres, aw shibrayni, wala sax luy jege 40 centimètres wala yu mel noonu. Mislu muaxirati raxli, noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaale woon, lu mel ne gannaawug bëñ tegu gëléem. Raxl mooy raxla gi nga xam ne ki toog ci gëléem gi mooy féete gannaaw, nga xam ne day yëkkati ko ba tolloog ay mbaggam, bu ko neexee mën na cee wéeru. Lu gàtt-gàtt mu toll noonu, maanaam mooy lu toll ne lii rek, ci lañ ko nattale. Taxrimu, wala ñu taxaw ba tey ñu ngi sutura bi de. Taxrimu salaati, araamal julli, ilal qubuuri, jëm ci qabru ya. Kon su boobu jeexee mën nañ faa taxaw. Wala tajoosu, du dagan, asalaatu, julli, ilal qubuuri, jëm ci qabru ya, mutlaqan, maanaam su ab qabru nekkoon fi nga julli jàkkaarloog moom du dagan. Sawaun, ñooyam, kaanat, nekk na, qubuural anbiyaai, bàmmeeli yonent ya, aw gayrahum, wala ku dul ñoom, muy bàmmeelu yonent, muy bàmmeelu keneen, du jaadu nit ki di julli jublu ab xiblaam mu def ko bu doon ab xabru, loolu jaadu. Kon mën nañoo taxawlu foofu insha Allah. Su dars bi ñëw ñu tàmbalee ci taxrimul murur bayna yaday al musalli insha Allah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.
Ñu bëri bu ñuy julli dañuy sujjóot ci wisaat téye ko nii.
Waaw, loolu jaaduwut. Yor nga ganaay def nii di ci sujjóot, loolu la da ngay junj rek. Ginnaaw mënoo taxaw daal, ba fa sos mooy junj rek.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokki dégg diine, mbokk yuy jàpp ci liggéey bi ci ay cotisation ak ay ndimbal, noo ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay ba tax dégg diine am ay matériel ba mën couvrir ay événement yu baree bari. Ndimbal yooyu ak cotisation yooyu ngeen koy jëmmal saa suñu yëkkatee projet jënd matériel, ngeen jàpp ci ñu am ko. Waaye itam tax na ba ñu équipé suñu studio à 75%. Tax na itam ba ñu mën assurer charge fixe yi, lu jëm ci transport, connexion ak neexal yu ñuy teg ci loxoy ñiy jàpp ci liggéey bi. Ku topp liggéey bi 2021 ba léegi, di nga gis ni amélioration yu baree bari am na ci.
Liñ daan def benn fan wala ñaar ngir monter ko ba mu rafet jébbal leen ko, léegi moom la ñuy def en direct, ngeen di ko jot ci anam bu mu gën a rafetee. Waaye nag umpu leen benn yoon ne liggéey bi lu muy gën a yaatu, moyens yi muy laaj gën a bari. Ba tax na noo ngi leen di ñaax bu baax a baax ci ngeen gën a jàpp ci liggéey bi, moo xam ci ay cotisation mensuelle wala ay don. Loolu moo tax ñu di leen tàllal loxo, ndax fu ñu toll di gën a dëgër, waaye itam mën a jot yeneen mbébét yi nekk ci sunu kanam. Ni Dégg Diine nekkee Ndakaaru di couvrir programme yu baree bari, ñu dem ba li ëpp ci région Sénégal yi mel noonu. Buntu yiw bi, képp koo xam ne bëgg na cee jàpp, mën nga yónnee say cotisation wala say don ci numéro 78 514 78 38. Nga mën ko yónnee ci Western Union, Ria, Wave wala Orange Money.